Ñëw nag ci rakkam ji, président Bassirou Diomaye Faye, moo koy recevoir tey, mu waxtaan ak moom ci candidature bi. Nee naa le 2 février 2024, président Macky moo jël clé yi jox ko président Bassirou Diomaye Faye. Lii mooy Sénégal, lii mooy république, lii mooy démocratie. Moo tax tey ñu ngi nii di teeru président Macky, ki nga xam ne nag xolam du jóg ci Sénégalais yi.
Lan nga jàpp tey bu amee ci waxtaan ci ñaari président yi dina tax Sénégal gis ci boppam, waaye tamit aussi muy njariñ ci Sénégalais bépp?
Waaw, xam nga rafetul woon président Macky, àddina ñëpp di ko dalal, di ko jàppale fii ci réewam, jàppale ko. Moo tax jërëjëf président Bassirou Diomaye Faye, comme ni ko président Macky Sall waxee, remercier ko. Lii sax la, ndaxte Macky Sall sénégalais la. Ëllëg bu nekkee secrétaire Nations Unies, dañ naan kan moo ko nekk, ñu ne président Macky Sall, ñu ne kooku sénégalais la. Kon Sénégal république la, Sénégal démocratie la. Nee naa la président Senghor, lii la ko Abdou Diouf defaloon, président Abdoulaye Wade, Abdou Diouf defal ko ko, président Macky Sall, Abdoulaye Wade defal ko ko, président Bassirou Diomaye Faye tamit tey loolu la defal président Macky Sall. Moo tax sénégalais yëpp génn nañu, ñu ngi ñaan rek nu ñu bàyyi rek ñu teeru président Macky, parce que tey loolu rek moo nu fi indi, république rek moo nu fi indi. Teeru président Macky, tàcc ko mu dem wuyu ji président Bassirou Diomaye Faye, oññeeku ñu tàcc ko ñu dem ñibbi. Ñaan Sénégal Yàlla def fi jàmm, ñaanal président Bassirou Diomaye Faye jàmm.
Waa kay, ñu ngi jaar naka yi tey?
Maa ngi leen Waaw, may ko waa nan dem Fall bu la neexee.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Dañ ko bëgg a yóbbu ci parking bi.
Waaw, sama waay.
Waaw, nan dem parking bi Fall. Ah, nan dem, waaw.
Ñu naan parking.
Maa ngi leen di déranger de.
Waaw, déedéet, yow Fall.
Jël nga jël ba pare.
Jël ko pare. Ah.
Di ko jël sànq.
Ah, lu ma ci xam.
Te saa boo demee fee pour nga ñëwaat fii rek ñu problème.
Ay waay. Kii jël na ko. Ah. Numéro waaw. Jet privé bu bleu. Ok, mi ngi noonu. Ñu ñuy wax ni léegi ci ay information kani le président Macky Sall ñëw na, mi ngi wàcc benn jet privé bu bleu. Moom le président ci la yéeg wàcc ci Sénégal. Nu koy xaarandi, xam naa yàggatul léegi nu gis ni président dina génn, ndax ñi nga xamante ni ñoo ko gën a jege di partisan yi fare ci parti Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñëpp dugg nañu ci biir aéroport bi ngir daal di xaar ki nga xamante ni mooy le président Macky Sall mu daal di génn. Donc mi ngi noonu, mi ngi noonu. Gis ngeen li nga xamante ni gis ngeen autorité yi ay ñoom ñëpp ñi ngi noonu di dugg ànd ak seen ay garde du corps. Waaye ñu nemmeeku ni la gendarmerie mi ngi bu buggee disperser li nga xamante ni mooy foule bi, dafay sànni lacrymogène. Loolu nag nu koy déplorer, ndax xaw na metti tuuti, ndax fii ay maire dañ fi daje, ay xale daje fii, ay mag daje fii. Bu nu buggee di disperser foule bi di sànni lacrymogène, dina xaw metti tuuti ci tàngaay bi nga xamante ni ñi ngi koy dund ce moment. Donc li nga xamante ni daal moo nu fi indi mooy mobilisation, comme ni ko Sénégalais yi waxee, lii du manifestation, mobilisation la. Gis nañu ni mi ngi noonu, ki nga xamante ni mooy le président Macky Sall wàcc na, mi ngi noonu wàcc ci benn jet privé bu bleu. Moom le président Macky Sall. Moom le président Macky Sall wàcc na ci jet privé bu bleu. Mi ngi noonu, xam naa léegi mu daal di ñëw fi nga xamante ni mooy ci biti aéroport bi, ndax mi ngi ci biir aéroport bi, wàcc na. Donc sénégalais yëpp ñu ngi ni topp ci Sénégal 7, l'actualité en temps réel. Mi ngi noonu, ki nga xamante ni mooy Mansour Faye.
Ñëw fii.
Di seet si le président de la République Diomaye Faye, waxtaan ak moom comme ça Sénégal jàppale ko, Sénégalais jàppale ko ci candidature ba nga xam ni moom lay wut au niveau des Nations Unies. Donc loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax, di remercier l'ensemble des populations ci taxawaay bi nga xam ni amee nañ ko, wane nañ ko.
Mi ngi noonu, ki nga xamante ni mooy le maire Mansour Faye, di gore ci ki nga xamante ni mooy le président Macky Sall. Moom tey moo doon dajeek ak ki nga xamante ni moom la takk taskatu xibaar yi daje woon, muy wax li nga xamante ni mooy sentiment yi mu yëg tey ci accueil bi ñuy defal le président Macky Sall. Mi ngi noonu, le président la ñuy xaarandi léegi mu génn. Gis ngeen la presse ñu ngi noonu sur place ngir taxaw di xaar le président Macky Sall. Mi ngi noonu tey aéroport Léopold Senghor am na lu fi xew. Li nga xamante ni moo fi xew nag mooy lu rëy, muy accueil bi ñuy defal le président Macky Sall, ex président bi nga xamante ni mooy ex président bu. Mi ngi noonu, le président Macky Sall mi ngi noonu di waajal daa di génn ci aéroport bi gannaaw bi mu wàccee ci jet privé bu bleu. Moom le président mi ngi noonu di ñëw. Gis ngeen militants yi ak sympathisants yi, ñoom ñëpp ak sénégalais lambda bi sax ñëw na tertu le président Macky Sall. Donc loolu di loo xamante ni lu am solo la. Mi ngi noonu, gis ngeen, pour wane ni rek li fi xew fête la ci sénégalais yi nga xamante ni. Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Gis nga ñi nga xamante ni mooy militants yi, ñoom it ñi ngi noonu taxaw, ñi ngi noonu taxaw. Gis ngeen ñi ngi noonu di joxe li nga xamante ni mooy bidon d'eau yi nga xamante ni ñi ngi koy jox.
Am ma jox def ko ci, def ko ci caméra micro bi.